Alhamdulillahi al ahad as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin wa huwa waliyul muttaqin. Hamdan liman laysa fi mulkihi fanaa'u wala sabihun fi saatihi wal baqaa'u. Suma salaatu wa salaamu daa'imaani ala alladi lil aalami wa shifaa'u wa alihi wa sahbihi tahirina wal mutadina al muliki surakaaw. Di leen fay nuyu, di wax waaleykum salaam, di nuyu waa télé bi yëpp, di nuyu plateau bi ñu fi teew ñëpp, di nuyu waa réew mi ak bitim réew. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan, ñu ngi lay nuyu.
Barakallah.
Di leen balu àq itam te di leen balu àq, di nuyu kilifa gi, président Youssou Ndour, ak képp koo xam ne mu ngi bootu ci gannaawam, waaye itam di la jaajëfal bu baax ci invité bi, di kontaan bu baax ci.
Dafa am lu ngeen di waajal?
Non, waajaluñ dara. Xanaa gàmmu gu mag gi rek. Waaye bu weesuwul loolu, ñun dañoo nekk koo xam ne dañoo judd ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon Bégal ñu tuuti.
Hamdan liman laysa fi mulki fanaaw wala sabihun fi saati wal baqaa'u.
Ndeysaan.
Suma salaatu wa salaamu daa'imaani ala alladi lil aalami wa shifaa'u. Sëñ Fallu tagg Yonent Yàlla Muhammad naan ma ahaba ila nabiyil madihuna ahmaduna su rahmatin wala taaw.
Ndeysaan.
Sëñ Fallu tagg Rasulullahi Naan ma naxat halal qusuuni warxaaw wa ma aqamat bi yadil majid lasiyaaw ne huwa alladi haada almafaqira wal ula bima nusa fi umil kitaabil baqaaw.
sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi.
Ana soppi Rasulillahi. Sëñ Fallu ne Muhammad mooy ayu hudan wa ayu majdin hawaahu ida Huwa raisun xadida rosaaw.
Sëñ Fallou Touré. Yàlla Yàlla yokk leeram.
Sama turandoor sëñ Fallu mooy tagg Rasulullahi naan wa asrafu naasa hasaban wa nasaban wa kullu woodin andaralo habaaw. Ñu ne ko sëñ Fallu ndax foofu nga yam? Mu ne yonent Yàlla Muhammad wa aryabuhum nafsan wa anwaluhum yadan fa huwa barun wa kullul wara idaaw. Ñu ne ko sëñ Fallu, mu naan wa awsuhum jarsomatan wa afsuhum lisanan wa huwa yaxlibul ulamaaw mu axlabal aalama jaahan wa abharuhum wa bada saqiyan fi zikri wasmaaw.
Barakallah.
Ñu ne ko kan ma yonent Yàlla Muhammad sa waaji pop an Rasulullah borom rawdu ba. Sëñ Fallu ne nabil huda bahrul nada saarimul hada. Ana soppi Rasulullah asara riqaabal musrikin wum radaaw. Ñu ne ko sëñ Fallu, mu ne yonent Yàlla Muhammad wa fihi qurbatun wa xarbatun li rabbina wa madadun wa amadul xulasaaw. Ana soppi Rasul.
Barakallah, barakallah sëñ Fallou. Incha Allah taala, temps bi moo gàtt, waxtu yi moo xat, waaye incha Allah taala maawa bala maa ñëw nag sama anniversaire doom Mouhamed Cissé, maa ngi koy tey mooy anniversaire am, di ko wax joyeux anniversaire Mouhamed Cissé, di doomu Alhaj Maawo Cissé. Maawo ino Mouhamed nag, ah moo ko téléspectateurs yi ni mu jógee Màkka. Kabu yow nuyoo woo, mu bàyyi la nga nuyoo nag, wax bés bi une minute rek parce que waxtu jot na. Mouhamed Cissé ngoog.
Sëriñ bi, ñu ngi nuyu.
Maa ngi nuyu yaayam Abi Sow.
Ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, fa tabarakallahu, di nuyu kilifa yi teew fii ak sama gars yi ma àndal, ñoom Xaaj Baye Laay, Assane Basal, Seydina Aline Diouf ak Sérieux Diallo. Di leen nuyu si ci suñu ñoo fi ñëw suñu ndigalu kilifa Tafsir Abdourahmane Gueye di sa xarit.
Sama jarbaat, sama doom.
Tabarakallahu, ñuy ñaan fa tabarakallahu le 12 novembre.
Le 12 novembre.
Le 12 novembre, takkusaan yonent Yàlla Muhammad, jàkkay taaxi kaw.
Jàkkay taaxi kaw.
Fa tabarakallahu, di woo waa taxaw gépp ñu teewa bis bi, waa Thiès,